Jërëjëf mbokki amee internet yi ñuy suivre sur Zarak Vision. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen kontaane, di leen béggee bu baax a baax a baax. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di béglente ak yéen. Fii nag bu ñu fi ñëwee suñu secteur la, bu ñu fi ñëwee miin nañ ko, muy jàmm gën ko ñu Njaago ñëw fekk si Liss Ndiago, bëgg a waxtaan ak moom après. Waaye balaa ñuy dem ci Liss, dañ fi fekk waa secteur bi, fekk fi sama gars yi, faa ma waxtaan ak ñoom ci combat bi ñu jógee, waxtaan ak ñoom ci xale bi ni mu abordé combat bi. Kilifa, maa lay nuyu, di la bëggee, di la siyaar.
Bëggee nañ la góor yàlla, lépp jàmm.
Naka mu?
Ay sant yàlla bu baax a baax a baax.
Mais tey ñu ñëw fekk la ci dëkk bi, ngay doomu dëkk bi, ngeen génn ci combat bu bëri woon coow, génn ci combat boo xam ne ñu bari da ngeen ne woon, dañ ne woon yéen a ngi bëri ak expérience muy Zoss. Combat bi naka ngeen ko dundee ba ñëw ba réussir?
Non, kooku du expérience. Kooku bu doon expérience la du demee nii. Mais xam nga rek waxu làmb, waxu làmb moo doy waar. Kenn ku si nekk da ngay ràcc jëmale sa kanam. Ñun lu ñu yor xam nañ ko. Ñun gaayen kii l'enfant ba grand ñuy ànd ak moom. Barke sëñ Fallou, jàmbaar la. Gis nga koñ bi ngay gis yëpp, mun naa ne xaaj bi ay musulman lañ. Moom chrétien la, fii la dëkk tout près. Mais nga diwaan yi yëpp da leen may xar.
Moom Liss.
Moom Liss Ndiago. Kon kenn gënu ko, nit ku baax la. Man nag mënu ma wax, mënu ma sori si moom, ndax bu ma soree si moom tem ma tuur xewal sax, ndax Baay Faal bu mu doon. Dafa jaay njureelam jëndee ko taalibe.
Moom Liss.
Laayal booy yi ngay gis nii. Léegi léegi mu fekk la fi. Boo ko fekkoon si biir booy yi, bu noo ràññee kan moo si mbër mi. Jàmbaar la. Kër gi jàmm gën nag dafa am, dañoo am ñun ay leader. Ay mbër kaamil dañ ko fay am. Ay yolmin, ay Siteu. Liss ñëw. Ay booy Mara ñëw, ay Ahmed Ndiaye. Ay Sulay Gaynde. Ñun booy yooyu yëpp dañoo war a trouver ay faux. Booy yooyu dañ leen war a bàyyi xel ndax dañoo bokk si société bi. Boo gisee booy dematuñ fenn, dañuy toog xaar seen mbër bu amee lamb ñu ànd ak moom si jàmm si dal. Booy yi xaaj bi yëpp loose lañu luwe. Ñun jënd booy yi, jëlal ma booy yi yëpp loose, tagg seen ticket yu seer, ñëw toog seetaan, aju si kaw seetaan.
Ay noble lañ.
Ay patron lañ. Mais noobul nag bu engagé ba xees ak ger ba ni Keroog payoor ba.
roowur ak civil. Yaa dégg.
Fan nab lu war na kum fir saafire na xase ba naasi fir kaafire na lam waxoon yoneen ya.
Waaw.
Ab lab daare ya.
Waaw.
Ak xut bu yaag wàlli yaag xejam ya. Dama bëgg nag ñu def attention si booy bi. Xam nga lan moo tax?
Nga ne la mu yenoon xutbu ya ak labu daar ya.
Ab lab daar ya.
Te attanun ko.
Te attanun ko. Bamba ko fop raw gaaña.
Kenn du yow, yaa dégg.
Non, xam nga rek Baye Fall du dara sax. Nekk olof yomb na, mais dégg olof moo jafe.
Loolu wolofal la.
Olofal la.
Waaw.
Ñun nag dañoo yaroo kër sëñ Moussa Ka.
Waaw.
Kër sëñ Moussa Ka, ñun ay Baye Fall lañ. Fii amul bandi.
Macha Allah.
Fii ay Baye Fall képp fi nekk. Jëlal jëmu ji.
Noonu la demee. Loolu wolofalu Cheikh Moussa Ka la, loolu mu dugg. Cheikh Moussa Ka moo ko taalif. Mais waaw.
Déglul ma jooy jooyu olof.
Waaw.
Mbër ma defar réewi olof. Te ku ko siiru am yëf te wootewul fetali sox.
Tali sox.
Moo naka yéen gaa yi di mbër ku mel ni man moo la ca war.
Waaw.
Gumba gu ndaw ga mën la fer ndayam na mes lu ngeen ca wax.
Waaw waaw.
Te xamagul yoon bu jubit te mën la daw ba raw du réer.
Ay
Te xel ma doof nopp yooyu tëx fu mu toll xol bay bëx bëxi.
Xol bay box box.
Gaa yi yéen am leen jàmm.
Kenn du moom, mais macha Allah, mais Liss fan la jëm?
Ñun instant bi xam nga lan lañ soxla?
Waaw.
Xam nga lan lañ soxla ñun?
Waaw, lu ngeen soxla?
Ñun couronne bi lañ soxla, couronne or bi, te du yàgg dara Siteu dinañu ko jëlal andil ñu ko fii jàmm gën, man maa la ko wax. Du yàgg dara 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 dara, Siteu dina jàpp Modou Lo fete ko fete yu met. Xam nga waxoon naa ko Liss Zoss. Gëmuñu ko.
Mais Siteu dina ñëw foofu après, mais Liss dafa jóge ci combat boo xam dafa am solo. Te dañ ko fekk fii laaj ko, mu ne moom Boy Niang la teg bëtam.
Boy Niang la teg bëtam.
Waaw.
Ñu ne instant Boy Niang day xaar. Ñun Ada balaa ñoo laal Boy Niang, Ada Fass laa bëgg a jàpp.
Ada Fass moom soxla tule. Ada Fass daa daan guy gi.
Déggoo lu ma la daan guy gi làmb boole ne la, xam nga lan moo tax?
Lan moo tax?
Zoss si Zoss la jóge.
Waaw.
Ba mu jógee si Zoss.
Waaw.
Liss a ngi nii si Zoss la jóge.
Mais moom daa jóge waat.
Instant promoteur yi ñoo soxla làmb ji. Ñoo soxla làmb jooju. Ada du yóbbu, déggoo lu ma la, lu muy yóbbu stade. Liss duubulam la yóbbu stade. Man bu ma doon promoteur.
Waaw.
Làmb jooju laay tëgg ndax xoolal làmb jooju dama siy gagné. Ada Fass Liss Ndiago combat dàqul combat boobu.
Combat bu neex la.
Combat bu neex a ngi noonu.
Ñuy wax Ada Fass Eumeu Sène.
Ah, loolu tamit làmb la ndax Ada dafa trouvé ba ñëw fii mu ñëw nii.
Ok.
Dafa trouvé de, jàmbaar la de, dafa trouvé.
Ok.
Dafa trouvé ba ñëw fii mu ñëw nii. Eumeu nag grand yi si kaw ñoo war a gestu ginnaaw may booy sens.
Mais Liss Ndiago guy gi.
Combat la, mais ñun guy gi dañ koo soxlawul.
Waaw, mais lu tax?
Ku jóge si defet lu ñu lay doyee?
Mais guy gi tamit dafa bëreeg ay ndaanaan. Zos bii nii ngeen daan, guy gi da koo daan.
Du jamono ji. Ñun jamono ji guy gi buñ ko mayoon benn tànk sax duñ daan.
Mais à part Liss Ndiago, fan ngeen teg seen bët kon, à part Ada Fass?
À part ça Ada Fass. Xanaa gars yi waxtaan ñoom seen biir ah. Ñun Sa Thiès lañ soxla, Sa Thiès.
Sa Thiès men.
Sa Thiès men.
Balla Gaye.
Rakku Balla Gaye. Ñun Sa Thiès lañ soxla.
Duggoon na jàmm gën de la.
Loolu ma la wax de, bu dugaatee jàmm gën, ay poulain wu Siteu ñoo koy defaral. Ay poulain wam.
Mais jàmm gën, lu tax ñu bëgg lu teng?
Ñun bëgguñu lu sedd, bëgguñu si dara gannaaw. Ñun lu tàng nay metti. Soo booyee xanaa di weeru si naaj bi.
Ok.
Bu seddee rek bëgguñu. Te borom bi si boppam.
Waaw.
Ndeysaan dafa am lu mu confirmé.
Mooy lan?
Nee na inna ko fiisa zalika liman yaxsa.
Waaw.
Antum asadum amee say banaha. Sadaxalaawul azim wa barakatu suurul karim.
Ndeysaan.
Ndeysaan du ma la nëbb nag, mais jëmm ji nii boo gisee ñun ñu topp ko.
Waaw.
Dafa doon chrétien ba pare. Kenn mënu ko génnee si biir chrétien yi. Demal fekk ko si biir nga fekk ko si.
Mi ngi ñëw.
Barki sëñ Fallou.
Waaw, mi ngi ñëw.
Instant bii nii nag boo gisee ñun ñu àndandoo dooleel ko, kii ñun kenn xamul lu mu doon.
Macha Allah.
Man xam ban jëmm laa koy xoolee.
Ban jëmm nga?
Instant inu Mariam. Si mbaax, si laabir, si tabe. Boo ko fekkee fii ak xale yu ndaw yi ñuy bëre, da nga naan waaw kii ban mbër la.
Mais ay am ñu ne da ngeen a yor mankaañ yi, dóor mu daanu bi du neen.
Déggoo lu ma la wax de. Mankaani yi kii mun na toog gàllem sax takk ko toog këram.
Kon da nga koy confirmer.
Déggoo lu ma la wax, waxuma la mankaani de, ñun ay maam kaani lañ yor, maam kaani. Mankaani mooy lu ñuy takk làppataaka, mais ñun ay maam kaani lañ yor.
Mais am na ñoo xam ne dañoo tul maam kaani yi.
Dañoo tul maam kaani. Daa fekk sept personnes jàpp ñu la nga doon benn personne. Yow sept personnes dafa xaj ci benn personne.
Xajul ci benn.
Xam nga bee passé waxoon naa ko, lis buy bëree ñun njaago, ñun doomu njaago yëpp ay sot, musulman yi tamit ñëw sot.
Solidarité.
Solidarité. Bu loo gis moom kase ci géew bi de, am na ñeneen ñu si ginnaawam ñoo xam ne doo leen sax gis. Ay visible, ay invisible, ñooñu bët du leen gis. Di gaaw a wax ko rek sëñ Fallou. Xam nga rek lees waxul ko waa te wax bu egg dafa ko moom dañ lay cax tey. Ki ci ni ci xacaa na ca xaca moco. Ki ci ni ci ba caay facal la ca.
Macha Allah. Bëgg naa ci yow ci Cheikh Moussa Ka laay tàggatoo, lu mu wax nee na ku toppatul yàlla.
Na toppi waayam.
Mbaalu ko dal.
Bu mu ko xut fa Nañ topp yàlla te jéem a xam ay ndigalam.
laa yem. Kenn du yow.
Te jéem a daw seytaane te xàmmee mbugalam.
Lépp jaam.
Yaa ngi si jàmm.
Naka tey?
Sant Serigne Touba.
Mais nu ngeen toogee nii jàmm gën, lu tax mu neex gaa yi ñëw toog savouré dund yàlla ji lan la?
Non, jàmm gën instant yi des na neexagul. No dañoo dese samedi.
Waaw.
Dañoo yoral suñu bor ñu ko fay. Muy Laurent.
Ok.
Incha Allah samedi moom la ñuy xaar.
Mais Seck ngeen am de.
Kuy Seck?
Ndaanaan.
Waaw, jàmbaar la. Dañoo jóge si defet moo tax ñu jël ko.
Ok.
Barke alxuraanu karim. Bu ñëwee dañuy qualifié waat rek. Lu war yëpp ñu def ko. Instant yi boobu rek moo ñu dese. Waaw.
Yalmin bi nag?
Ku mooy borom dëkk bi.
Waaw.
Ku koy papay mbëri.
Ok.
Waaw.
Am ngeen problème de. Modou Lo xarañ Lo.
Kan mooy Modou Lo?
Kon ak parcelle bi.
Waaw, mooy roi bi.
Waaw.
Dañ ko kaa dénkoon.
Yéen mun ngeen ko jël.
Loolu foofu dem la foofu ñëwaat.
Ah.
Foofu dem foofu ñëwaat.
Vëb dem vëb ñëwaat.
Barke alxuraan.
Mais Modou Lo vëb dem vëb ñëwaat jël taxul ñu jël.
Si de ku la waxoon day bëre Modou Lo doo ko mos a gëm sa àdduna.
Ok.
Mais yàlla noppi na. Ñun gaan jaamu gën lañ dëkk. Ñun lu ñu am suñu àdduna jaamu gën moo ñu ko gënal. Barke alxuraan, gis nga yow sa seen bi. Yow mi dëkk jaamu gën sa seen. Moo ñu gën a ku dëkk Almadi doomu aadama. Ñun jaamu gën lañ dëkk. Te am nañ lépp. Barke alxuraan, mais na ngeen bàyyi xel bu baax. Roi Modou Lo dañ ko ko dénkoon. Te bu bis bi jotee dinañ ko jël.
Mais Modou Lo dafa wax benn wax, mooy wax ji lu muy gën a bari waa jàmm gën di gën a wax muy gën a metti ci yalmin bi.
Waaw, loolu bu ko neexee wax ko, mais barke alxuraan Modou Lo ñu mu fi bëreel góose bëriwul de. Ñu mu fi bëreel góose bëriwul de.
Bëriwul. Da ngeen a jàpp ne góose da koy handicap.
Wax ma la handicap rek, gis nga lu mu def si Liss Ndiago ba ku mu téye mu daw. Barke alxuraan lu ko raw mi ngi si moom. Si lu ko nekk si moom ñun xamuñu, ñun xamul lan moo tax ñu topp ko sax. Barke alxuraan jour boobu di ngeen xem Modou Lo si stade bi. Yàlla daal moo yor ndam, moo koy maye, ñu ngi koy naan mu may ñu ndam. Mais roi bi ñun ñoo ko mérito instant bi.
Mais Modou Lo nag bu ngeen taxawee naan xeex ak moom góose ak càmmooñ, Modou Lo daan Ama Baldé, daan Boy Niang, boo yooyu noonu est-ce que gënuñu forox yalmin bi?
Ñooñ fan lañ dëkk?
Pikine la.
Ñooñ fan lañ dëkk?
Pikine.
Ñun fan lañ dëkk?
Jàmm gën.
Niveau yi dafa bokk. Wala ngaa dof.
Romb ngeen ñooñu.
Barke alxuraanu karim, du benn sax. Te xanaa gëmoo ñun ñooy làmb. Do booy doomu njaago bu ndaw a ndaw bi, xale bu ndaw bi, barki dem ngam la judd. Gisoo nu mu def dëkk bi. Kon Yelmin borom dëkk bu ñëwee nan lay mel?
Day doy waar.
Waaw, kon bu leen xalaat dara, barke alxuraan. Yàlla daal moo yor ndam, ñu ngi koy ñaan, xam ne roi bi ñun ñoo ko mérito. Te ñun waa Jàmmagal jamono ji ñooy làmb. Ba pare policiers yi sonal nañu. Gaan nañu may jàmm. Ñun nekkuñu ay nit yu bon. Parce que alxuraanu karim, nekkuñu ay nit yu bon. Duñ digal kenn muy def lu bon, te duñu ànd ak kenn sur lu dul def lu bon. Fii ñu fi nekk ñëpp, seen yaay fii lañ dëkk, fii lañ juddoo. Ñun liwee wuñ, dañ fay am ay kër. Kon nañu respecté quoi. Xam ne ñun buñ demee bay sonn rek, làmb moo war a loolu, war a deret. Mais ñun ñëpp ku nekk da ngay liggéey, ku nekk da nga am métier booy def. Mais tey ji deret moo ñu sonal. Te tamit nit bu génnee fii nekk si dëkkuwaay di dem di bëre ji, da ngaa war a dem jàppale. Mais xam nga léegi policiers yi dañuy jàpp di jàpp ay xale yu ndaw di leen dóor. Ay xale yu ndaw gaayen ma xam nga buñ ma jàppee dóor ma man ba ma dee, man naa dofu lis bi, man dofu lis. Buñ ma jàppee dóor ma ba ma dee baax na, mais ay xale yu ndaw la ñuy dóor. Di leen sànni ay lacrymogène lu yoon. Wala ñun léegi dañoo war a bàyyi làmb. Te barki alxuraan, jaamagal bu bàyyee làmb, billaahi làmb dootul amati coow, du am buzz.
Macha Allah.
Billaahi.
Mais laaj naa ko sa waay léegi, Liss fan la jëm?
Man de Liss xaw ma fan la jëm, mais bu ma soñoon xam nga kan lay bëreel.
Kan lay bëre?
Saa kees.
Waaw booy, wax leen lu mën a nee nag booy, bu leen daan Zoss rek ay saa.
Non, Zos yow gars yi, Zos déggoo li ma la wax, barke alxuraan benn jooy la. Zos loolu du problème. Zos ñun bu ñuy dem stade, ñun ñëpp xam nañ ñu koy dóor mu daanu. Boo yëpp xam nañ loolu, barke alxuraanu karim. Man damaa dem ba stade, ñu ne ma Liss Ndiago, mu ne ma tourné demoon fee ma eggale fii sarax yi. Mais mairie sax dañ la naan da nga koy dóor mu daanu.
Yóbbaale woon ngeen ko.
Barke alxuraanu karim, dañ ko yóbbaale woon.
Mais temps yi seen xeex lan la?
Non, pourtant des na sax. Jox leen ma saa kees.
Laay la pareegu leen.
Non, jox leen ma saa kees. Te gars yi nekkul xeex rek laa munee de. Damaa yëngal dëkk bi. Parce que alxuraanu karim, damaa bëree mbapat toj fii. Liss lu mu fi def fii si mbapat, boo jëlee Siteu mu nekk premier, Liss mooy deuxième.
Non, yéen kay bëre la ngeen xamee woon, yu mujj yi rek ngeen di xeex.
Waa léegi xaar leen nag, ñoom ñëpp dinañ téegal seen ndey.
Mais borom dëkk bi kañ lay ñëw?
Yalmin dama la koy nëbb wala ma wax ko ko.
Waaw, waxoo.
Gars yi ñi ngi naan la 4 de.
Waaw.
Ah, loolu la laay dégg.
La 4 ginnaawaat suba.
Waaw, te la 5 la def signature.
Ok.
Le 6 ma yóbbu dëmm bi Laurent Seck ndaanaan.
Ay le 6.
Ngeen tamaan ñu dëmm si stade bi.
Seck nee na jour boobu ngeen di génn ci moom.
Kan mooy Seck ndaanaan? Mooy booy boobu di wax ku njool kooku. Kooku man kese bu ma ko jàppee wala sama booy bi mu kat daata yaayam. Barki alxuraan.
Baal saaga yi nag, baal saaga yi, yaay gars yi àdduna ñu ngi lay seetaan.
Buñ may bàyyi xel tam man la defu Liss Ndiago, jàmm gal laa dëkk. Ragal féete day xañe wërsëg. Man sama yaay nii la ma bëggee. Sama papa nii la ma bëggee, booy noonu lañ ma bëggee. Man ragal féete day xañe wërsëg. Barki alxuraanu karim, Seck ndaanaan yàlla moo yor ndam, moo koy maye. Yàlla nañu ko mbay.
Mais ñu ne Seck Ndaanaan moo ëpp doole Laurent nag.
Moo ëpp Laurent boo gisee instant bii nii sax dafa xaw a jeex, mais bu sumee ko ngeen tam ko dëm.
doole Laurent.
Da nga dof xanaa.
Jaaw sëñ Fallou.
Barki alxuraan, mais gayen dama bëgg àdduna ñu ñaanal Siteu. Ku baax la, barki alxuraan, borom dëkk bi lu ne defaral nañu ko fii. Suñu combat yi da see jàpp, di woo Laurent, di woo Liss Ndiago. Barki alxuraan, di ñu defal fi xéwal bu bëri. Siteu nit ku baax la, barki alxuraan ko doomu aadama boo dunduloo moom doo ko mën a xam. Barki alxuraan, xam nga ñu ngi ñaan yàlla rek, xam nga ñu teeru ko si teeru bu rëy. Mu ñëw biir jàmmagal te xam ne ni moom moo war a yor roi bi. Te Siteu bu andiwul roi bi damay rey ndeyam, neel waaw. Bu ko andiwul, Siteu bu andiwul roi bi ma rey ndeyam, neel waaw. Siteu damay andi roi bi fii.
Jaajëf.
Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, maa ngi tàggatoo ñëpp.
Waaw.
Di baal ñëpp ab. Di xam ne ni affaire yi lu si bon si man la. Mais lu si baax si yàlla suñu borom la. Waaw, jaajëf.
Yaa wóor yéen mën a yéen a fan. Jaajëf joo, noonu la demee. Waa jàmm gën la, mafia bi ñoom la, ñun ak ñoom ñoo far. Dañuy yëngal, day dox rek di dem, amul arrêt nga ne.
Waaw, dañuy santaale tamit sunu gaay yi, sunu gaay yi nekk États-Unis.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañoo jàppale si combat bi.
Waaw.
Déedéet xuma, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw.
Gis nañ sa taxawaay si Liss Ndiago. Jatu xuma, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Wàcceel tànk bi.
Gis nañ sa taxawaay si Liss Ndiago. Ousseynou Xuma.
Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Nooree Ousmane. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Mboose Xuma.
Waaw.
Waaw. Ni As Xuma. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, gis nañ seen taxawaay. Abdou Seck, ñu ngi lay gërëm.
Macha Allah, mais dama bëgg ñu ñëw ci sa tànk bi.
Waaw.
Ni mu mel ba ñu feere ko lan la?
Damaa damm rek, double fracture, moto ma damm.
Xam nga rek dama dalante ak benn Dacia quoi. Waaw. Liss Ndiago jox ma xaalis bu bëri ma faju. Siteu tamit seetaanu ma benn yoon. Boo gisee sama TB may dawal, Siteu moo ma ko jëndal. Nit ko baax la. Kenn gënu ko.
Mais instant bi mi ngi am tan.
Mi ngi am tan bu baax a baax. Waaw. Ousseyn Xuma nag dafa yëkkati xaalisam.
Mais moto nag ñi koy dawal di ci def soog bi bëri na. Ban message ngay lancé ñu koy dawal war a dal def nag, surtout bu ngeen di dem stade?
Xam nga lan laay lancé gars yi di dawal moto?
Waaw.
Képp koo xam ne yaa ngi yor deux roues di dawal.
Waaw.
Del dawalee sa xel, bañ a mandi naan da ngay dawal.
Waaw.
Mandi dawal nag moom conséquences yaa ngi nii.
Moom la lay jox.
Moom la lay jox.
Waaw.
Ay double fracture, ay loos bu damm, ndigg lu damm.
Ku mu dalul mënoo ko xam.
Ku mu dalul nag mënoo ko xam.
Ok.
Ay weñ si tànk dara gën a ko metti.
Metti.
Mais lii bakkan moo ko gën a fort.
Waaw.
Te nit day dee.
Noonu la.
Lii du daray murit.
Macha Allah.
Waaw, ñu ñaanal nag Laurent combat am bii mu jëm, Yàlla may ko si ndam lu sedd guy.
Jaayëf.
Ndax Baye Fall la te taalibe Sëñ Fallu la.
Ayca.
Waaw.
Ayca sama gars yi, noonu la demee, man ak ñoom ñoo far, mafia bi la. Mooy ñiy topp Liss Ndiago, gis ngeen dofu Liss mu ngi nii, gars yaa ngi nii, mafia bi ñoom ñëpp noonu lañ kontaanee di béglante ak ñoom, ñu ngi leen di bégge ñoom ñëpp di leen kontaanee. Liss Ndiago ci moom laa jëm léegi léegi, noonu la demee, ñu dem jël ko waxtaan ak moom. Bég naa ci yéen, jaajëf.